Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu di defee rek, noonu laa ko defaatee. Nee naa leen liggéey bi amul mag amul ndaw, ñëpp lañ fi nekkal. Xëñ na lu jot yomb, lu jotagul tamit mënagul jot. Tey la Yàlla dogal ma ñëw jël si Siteu bu Ngor, sama doom la. Moog Caatu Rëbës samay doom lañ. Démb wax naa leen ko, nee naa leen sama ñaari doomay bëre, mais Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ndam munta ñàkk, faaw ndam am fu mu dem, faaw am koo xamante ne dañ koy ne ko muñal, mënul ñàkk. Ah, di féliciter ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor, di encourager Caatu Ngor. Ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, ay xale lañ. Caatu Rëbës ki la daan ndaanaan la, champion la, ndax bi muy bëre ba tey macha Allah déggagul muñal, mu jël la. Su ko neexoon du la jël, day ne da ngaa nekk ci défaite, te dafa ñëw jël la bëre ak risque. Yow it nga jël ko, bëggoon a prouver, leeral sa yoon fa Yàlla ne du dem, moom dalay daan, mu daan la. Lépp Sénégal la, ndam li génnul Sénégal. Démérité woo, remplir nga contrat bi. Di ko félicité waat moom Siteu bu Ngor, encore une fois, jeune l'espoir bi nga xamante ne moo nekk fii ci Ngor. Siteu, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yaay booy Pël, ñu lay fay. Di wax na gannaaw ba ci sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, te di wax na jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Fall Calaw la sëñ Matar Mbaye. Di nuyu àdduna, di nuyu fépp, Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, te di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax ne bismillah, dal jaamu, yaay Ngor daal.
Merci beaucoup. Damay ñëw wax yow ci Siteu bu Ngor. Taay bi moo tax nga tuddee sa bopp Siteu. Siteu bi fan la jógee? Ci Siteu sa turandoo la jógee? Lan moo tax nga tuddee sa bopp Siteu?
Waaw, Siteu, waaw, sama benn xarit may àndal moom moo ko tuddee, Ibou Ndoye, depuis Mbapat. Presque boobu Siteu sax làmb xamagu ko noonu. Boobu muy bëre presque ay troisième combat yooyu, ay Zos 3 yooyu noonu. Période boobu la rek, période bi mu bëre ay Mambala, ay Zos 3, si période yooyu la rek, ay 2011 yooyu.
Ci loolu la ko tuddee.
Waaw, ñu si nekk boobu ba léegi.
Macha Allah.
Xam nga.
Siteu bu Ngor, ban at la dugg ci làmb?
Man 2019 laa dugg, journée Boy Baol Marley si laa bëre sama premier combat, maa bëre woon premier combat bi daal.
Boobu de daa mel ni Assane Ndiaye ko tëggoon.
Assane Ndiaye la, waaw, koy nuyu bu baax. Te naata bu ñëpp di tudd Siteu Siteu rek moo ñu génneel quoi. Ba ñu kenn xamulee am na sañ-sañu tëgguñu. Te kon maa koy sant bu baax. Te di ko wax ne maa ngi nii daal, doomam laa. Te maa koy sant bu baax.
Macha Allah. Mbapati bi ngay mbapati, da nga doon laqatu di mbapati wala say parents xamoon nañ ne que da nga bëgg làmb, da ngay dem mbapati? Na ban anam nga doon demee mbapat? Da nga doon laqatu wala xamoon nañ?
Mbapat, non, dama laaxatu sax. Naa la man damaa judd rek, làmb rek laa xam. Def ma sax école, làmb rek laa xam. Xam nga école yàgguma fa, presque CP1 laa bàyyi rek. Damaa judd rek nekk si làmb. Yee ànd si ak samay morom, fu ma jugee si mbapat, yow man li ma daan def si mbapat sax defaguma ko su làmb ba léegi.
Ah bon?
Bar sëñ Fallou, ñii nii xam nañ li may wax bu baax. Ñii amul luñ seet combat buñ seetaanul si man. Moo tax lu ma bëre rek ñii du leen bett. Walla dañoo toog barki démb wala xaw ma. Dañoo toog ñu dema ñaan ngir Yàlla daanee ko épaule, ngir Yàlla daanee ko épaule. Parce que épaule bëree goo ko si arène bi. Ma ñëw may leen loolu. Te man bëree Bilaay duñ ma bàyyi ma fen ba ma weddee nga dékk leen micro nga laaj leen.
Ñaan nga leen may.
Wala ñi si déggul bu ñëwee nga laaj leen. Liñ ma ñaan laa leen laa bëree. Daanee ko nii.
D'accord, léegi balaa ñuy ñëw sa combat ak ki nga xamante ne mooy Caatu Rebeuss, dañuy ñëw ci carrière bi, ñëw ci palmarès bi, ndax nee naa la loolu day am solo, day am ñoo xam ne dañuy bëgg xam mbër bi fan la toll, état bi, carrière bi, victoire yi, défaite yi. Te ba ma doon wax ñaata combat nga bëre, ñaata victoire nga am, law may wax?
Waaw, def naa juróomi combat, cinq combat, cinq victoire. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ne Yàlla na gën a yokku daal. Ndax ay xale lañ, dañoo bokk si làmb quoi. Te suñu gox lébu yi dañoo am suñu yaakaar bu baax a baax a baax. Dañoo am suñu yaakaar bu baax. Billaay walaay taalaay. Kon maa leen sant bu baax.
Ban combat nga gën a am pression nga dem génn si, ban combat la?
Man làmb dundaguma si, ñëwagul de. Làmb ju xam te ne man dund naa si pression, non, non, ñëwagul bilaay. Dundaguma ko quoi. Parce que làmb man mbapat dama see dund lu ne, xam nga. Dama see gis lu nekk, dama see dund lu ne si mbapat quoi. Te loolu moo gën a metti sax làmb arène. Bu dee làmb arène am na sécurité, am na lépp. Bilaay, ñun dañuy bëre mbapat sax. Te yaa ñu tegal mbapat far ñu fay ñu de. Mais bu ñu dëgg ñoo lay mujjee fay ndigeeg liñ, waaw, gars yi liñ fay yàq. Ndigeeg mbooloo mi ni muy baree quoi. Kon làmb arène amaguma si pression quoi.
Macha Allah, sa combat bu mujj du yàq Franc Mbeur la ko?
Franc Mbeur, waaw.
Iba Mar.
Iba Mar, presque 3 mois laa si teg rek bërewaat.
Sa diggante ak Franc Mbeur, ngeen bëre xeex, bëre xeex, bëre xeex. Gars yi ne Siteu bu Ngor der la. Ay dóor du tax mu bàyyi. Jàppante bu amul li mu bëgg du bàyyi. Xeex bi da nga koo nekk loo xamante ne da nga koo pratiquer, wala fit bu rëy moo la ciy bàyyi ba tax doo bëgg bàyyi, wala ñi topp sa ginnaaw ngay xalaat à chaque fois?
Waaw, man lépp laay xalaat. Yee, naata Ngor laa dëkk rek, loolu la neen la quoi. Fii xale ndaw yi, ñun bu ñuy entraînement sax, xale ndaw yi ñoo ñuy gën a bëgg a takk ay gants. Kon bu dee wàllu xeex, ñun ñu si daal di jàng daal. Mais Man lébu laa, waaw.
Lébu nga? Anam lébu?
Waaw, lébu laa keñ, ndey ak baay keñ, bilaay. Waaw.
Léegi nga jógee foofu, ñu ñëw jox la ki nga xamante ne mooy Caatu Rëbës. Caatu Rëbës tegle woon deux défaites, je pense.
Benn.
Benn défaite. Deux défaites la tegle. Mu tegle défaite, ñu ne grand combat, nga ñëw jël ko. Léegi jël bi nga jëloon Caatu Rëbës, lan moo waraloon nga jël?
Waaw, du lenn lu dul làmb yi gars yi bëggoon rek, amateur, xam nga rek. Yee, parce que man bi ma koy laaj, dama bëreeg bu ndaw, ma laaj ko. Yee, mu ne bëréwul ak benn booy boo ko jigéen a daanu, xam nga. Yee, mu ne bëréwul ak benn booy. Yee, ma nangul ko ko quoi, moo ma ëpp ay combat, moo ma ëpp victoire.
Moom bu ndaw?
Caatu Rëbës. Yee, moom moo ma ëppi combat, moo ma ëppi victoire. Comprendre nga? Yee, ma nangul ko ko quoi, damaa bëreeg bu ndaw, ma daan ko. Léegi ma laaj Caatu Rëbës, mu ne du ma jël. Parce que naa liggéey na, mu ne naa gën a liggéey quoi. Te si diggante boobu nag moom bëriwul, te muy toog si défaite. Mu jaral ma ma jëlaat beneen combat. Kon te naa gën a liggéey boobu nekk sama bopp pour mën a dabu gi quoi. Xëy na samay grand lañ si laamu, mais damaa bëggoon dabu gi. Ma dem jëliwaat Franc Mbeur. Te ma xam ne lii bu ma si génnee rek, kenn dina ñor na wala ñorul. Ñëpp làmb ñëpp dañ naa ñor na, ndaxte bi may jël Franc Mbeur.
Boobaa dañuy naan ñor taab bee gën lan?
Ah?
Ñor taab bi.
Waaw.
Gën gësal.
Waaw, olof boobu na. Bilaay, bi may jël.
Maanaam bu ñoree si garab bi, waddal boppam. Xam nga des fois mango day nekk ci garab bi.
Daa xaay, waaw.
Nga gësam ko pour mu wadd. Léegi bu ñoree nag day waddal boppam.
Ñoree day waddal boppam, da ngay yeewu suba teel rek for.
Waaw.
Bilaay.
Léegi dégg nga ma.
Dégg naa olof bi kañ, nice kañ, bilaay. Xam nga caar, léegi may jël Franc Mbeur, Franc Mbeur muy toog si ay victoire am, mosul daanu. Mosul daanu, mosuma daanu.
Kenn mosul dégg.
Kenn mosul dégg mu ñël, ma ne naa ko jël wane sama bopp. Ngir làmb xam ma quoi. Yee, tamit may jël Franc Mbeur, dama ne ko damaa bëgg làmb xam ma. Te sama bët maa ko tegoon faneen fu dul moom boobu.
Pourtant làmb xam na la.
Non, làmb xamaguma sax, bilaay. Parce que amuñu chance benn bi xamante ne liñ indi yëpp dinañ ko wane quoi. Yee, bilaay, làmb xamaguñu de.
Nga jël Caatu Rëbës.
Waaw, ma jël Caatu Rëbës.
Wala caat jël la?
Non, dañoo jëlante rek, moom da koo bëgg ma parce que moom dana woon bëggul. Ma liggéey prouvé. Yee.
Dana woon bëggul, après mu bëgg. Kon yow li gars yi wax démb kon dina yaa ngi koy bëgg a dëggal. Xam nga li gars yi wax?
Gars yi, non, non.
Xamoo ko?
Non, non.
Sa xel dem na si.
Ah, gars yi moom, fii moom Sénégal la quoi, ku nekk ni muy analyser rek. Yee, man damaa waaj.
Mu bañ ba si yàgg mu jël.
Waaw.
Ñëwal ci foofu.
Non, waaw, fa la tàmbalee. Mu bañ lu yàgg mu soog a jël.
Man tamit ma jël.
Duggoo ruq, demoo fenn.
Non, bilaay, daw ma fenn.
Da ngaa jékki saay rek mu
La man bu ma amee làmb damay ñëw si ñii na leen diw lañ ma wax, lu ngeen si wax, parce que ñun ñii la quoi, comprendre ku ma dajal na diw lañ ma wax, luñ si wax. Non, gars yi ñuy wax boobu noonu mooy dernier moment bi quoi. Mais am na ay kilifa yu may ñaanal nag bu baax a baax.
Mais nag gars yi nee nañ mystique dafa feeñ démb ci làmb ji, comme ni nga doon def rek Iba Mar nga ko def, macha Allah, ñëw mobiliser waa Ngor yëpp génn topp la comme niñ la doon toppee. Tey nga bëre grand combat, grand combat teelul ci Siteu bu Ngor wala?
Waaw, mi ngi koy jël, ñëpp nee nañ woon na teel na de. Te amaanam yow moom moo bëggoon bëre grand combat quoi. Ndaxte ñun yooyu sax yéemuñu grand combat ak yooyu noonu. Ñun làmb foo ñu mënta boole rek, ñun bu ñu duggee dañuy wane suñu bopp, te bu ñu duggee bokk si journée rek dañuy feeñ. Yee amaana moom moo bëggoon bëre grand combat. Xam nga rek làmb ji taxaw na, moom mu bañ na grand combat rek lay bëre. Yeneen promoteurs yi ñu ngi koy contact, mais ku ko danaan grand combat rek. Xam nga yow tamit yaay dem ba xam ne waaw.
Moo fi sës.
Moo fi sës quoi. Boo xoolee yow journée, yeneen journée yu mag yëpp dañuy jël mbër yu ndaw yi xamante ne jot nañ, Yàlla jot na leen dimbali benn mbooloo bi ñu jël dugal leen si nit ñu mën a rafetal bis yooyu. Mais mbër yu ñuy fay ay millions, bilaay rafetalu ñu stade daal.
Taaraluñ.
Waaw, bilaay.
Sa turandoo de taaral na keroog bés bi.
Non, kooku gaynde la. Bilaay, làmba xam nga rek mbër moo ko mën a defar, mbër a ko mën a yàq. Mbër ni mu koy defaree mooy communication bi plus boo ñëwee bés bi nga mën a ngoo mobiliser quoi, nga def si làmba gi ak xam.
Ci buñ la nangoo topp.
Waaw, non.
Topp ma moom du far force. Topp ma far force.
Ndaxte nit ñi kenn moomu leen. Yaay am nooy dundee sa dëkkuwaay bi rek ñu topp la. Nga am noo mel rek yow ñu bàyyi la.
Dëgg la. Léegi nag ñu ñëw ci wàllu mystique bi. Xam nga sànq wax naa nga ree, gars yi nee nañ làmb ji démb dafa bëri mystique, da ngaa jàpp caatu Rëbës yeew ko yeew yeew ba xàmmeewul jànjax joor. Lu tax nga def loolu?
Waaw, kon est-ce que du booy yi nii daa ma ni gaay la da Ibra voilà.
Ibra waxal.
Daa ma ni ñoom la de.
Ah.
Daa ma ni gaay la de ñoom.
Bu ngeen ko def.
Seer ilo.
Dégguma.
Ilo lañ ko seer ilo.
Moom ngeen ko seer.
Waaw, fa lañ ko seer quoi, moo tax bougé wul.
Amul seer quoi.
Moo tax bougé wul quoi.
Ba tekki ngeen ko.
Non, waa instant bi nice. Waaw.
Dañ ko deful dara sax, bëri na boobu defuñu ko dara. Kooku.
Ah, kon yéen a rey caatu.
Kooku mbër a ko daan de. Dafa siwul rek instant yii nii.
Mais nag làmb ji démb doy na waar de yow kii Siteu.
Waar yow kon gaay yi la wax rek.
Butéel bi gars yi nee nañ butéel bi nga téye woon noonu di ko yëngal di ko yëngal di ko yëngal ci la lépp xewee butéel bi léegi loolu la gars yi wax.
Waaw, bi def bi maa ngi sant Sa Touba bu baax.
Sa Touba sama xarit la.
Ah, xarit yi ñëpp la kañ bilaay.
Ah, la jox butéel boobu.
Ah, maa ngi sant Sa Touba bu baax. Di ko wax ne kontaan naa quoi, maa ngi ñëw Touba lu yàggul dara incha Allah. Kooku suñu papa la, yow suñu waay la quoi, maa ngi sant bu baax. Ah, gars yi ñu ne bideel bi si la lépp xewee.
Waaw, nee nañ butéel bi ci la lépp xewee.
Ah, kon Yàlla.
Parce que da ngaa jàpp butéel bi di yëngal nangoo bàyyi benn yoon.
Ah, laajal gars yi rek mooy loolu de bilaay lamb la lañ wax. Yee, parce que signature dafa jot ñu am lu ñu waxante mu ne moom ceddo la, xam nga. Xam nga rek.
Mooy ne ko yaa gën a nekk ceddo.
Non, man du ma ceddo sax.
Moom affaire ceddo nga indi moom. Ci géew bi lan moo fa jot a xew, xëccante beeg ñii jaar nii ñii jaar nii ñi nga àndal ne du la laal, lan la?
Non, làmb la rek. Xam nga rek ku nekk moom doo yow doo indi sa mbër di ko seetaan comme télé. Ni ku nekk boo indee sa mbër yow war nga ko taxaw quoi. Ba dara luy gàllankoor bañ ko si fekk wala dara lu xam te ne dañ ko koy këpp bañ ko si fekk. Comprendre nga? Te sam ñi ma àndaloon tamit taxawaay boobu lañ taxawee quoi. Ndaxte ñoom nga laal ma sax nga jot leen ba pare moo leen gënal seen bakkan quoi. Ñoom ñu waaw ñu taxawee taxawaay boobu may sant ñëpp. Billaay.
Xaar balaa ngay sant. Nee nañ Siteu dafa teel a mystique wala lamb ak mystique ñoo ànd?
Ah, lamb bëri dóor lañu wax ak ñaan lu
Mais nag démb nag caat bëriwul xeexu de, yaa ngi yaay manipuler, yaay xëcc fàkkat bu wax mu dem ñëw, nan la demee noonu tamit?
Ah, demeewul leen bu amaatee combat kañ yaa na ko Yàlla may ndam rek.
Mais est-ce que moom mu ngi la doon gis?
Caat mu Caat muy gis kañ kuy Kuy songu di yootu ngemb di jéem a jàpp.
Lan la la waxoon? Caat dina la gis. Mu ngi la doon gis. Mais xam nga ne démb jekku nga ko nag, dañuy waxtaan rek.
Non, du jekku sax, dama ko Yàlla damaa suturaal rek, manuma ko de. Champion la, Yàlla damaa suturaal rek.
Sa Touba, Sa Touba yaa def loolu sama doom.
Non, dégg nga, non, saa defu ko dara de.
Saa defu ko dara bilaay.
Ay yeneen i 1100 1100 ñoo nekk ci sa ginnaaw.
Ah, man moom làmb moom damay fere si lu bare. Man li may fere si ay su wàllu côté boobu sax dama ko fere si ay ticket, ay ticket ay xam nga yow kuy jël ay 10 bolok yi ticket.
10 bolok ngay jël.
Bar sëñ Fallou, vidéo yaa ngi fii. Yow balaa yow da nga waroon laaj génn bi fii nii rek ñi mu fi fekk ak liñ fi bàyyi.
Non, damay gis say statut.
Non, yow digalu ma lépp sax.
Dama ne ngeen jox ñu Balla
Damay gis.
Yàlla si bilaay.
Léegi nag fan la Siteu bu Ngor jëm? Fan nga jëm? Say adversaire potentiel léegi, comme nga bëri nga grand combat, doonoon nga laaj caat, caat ne du bëri ak benn booy, mu dem ba ci biir mu nangu te mu ëpp la ay combat. Fan nga jëm wala staff bi ñooy wax?
Waaw, fi ma jëm mooy yow ku ma làmb boole rek, yow man làmb bàyyi ma fi kenn.
Wala doo fi laaj benn booy mu lay yab?
Non, du cadre de laaj sax. Man làmb Fëgale moo taxaw ne bu ñu làmb boole woon sax dañuy bëre.
nga ñëw bëgg a bëre. Ah.
Bilaay làmb La pour wan ne la bàyyi ma fi kenn, ku ma làmb boole damay bëre ak yow.
Bàyyi woo sa waa Ngor.
Bar sëñ Bamba.
Mais instant bi foo jëm?
Yow fi ma jëm mooy
Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, fan nga jëm?
Yow maa ngi si làmb ji rek. Naa def foofu yow
dama foo teg sa bët de. Gars yi du ngeen wax.
Foofu yow dama am ñu may bégee, xam nga. Yow kon man maa ngi si làmb daal. Bilaay maa ngi si làmb, ku ma làmb boole rek naa
Da ngeen a ragal seen morom yi. Seen morom yi da ngeen leen ragal nga Ama Baldé. Ah, du yéen ak ñoom, yéen ak ñan la?
Ama Baldé, Ama Baldé.
Ah.
Li la booy bi wax rek. Ama Baldé yooyu.
Mbay guy gi, mbay guy gi.
Barki Serigne Bamba ba.
Mbay guy gi kaay na tàng xol la de, da lay koj de bu la xàmmee.
Kii du wax kooku. Day xaar.
Mbay guy gi bu la xàmmee am nga problème.
Kooku duñu wax ak moom fii sax di ko may boos àggali lax Siteu.
Kooku duñ bëree moom sax, kooku day wax yow ay yenn business yoo xamante ne gars yi sibul. Kooku duñ bëree moom sax. Ñun Ama Baldé lañ soxla, booy Pikine booy.
Noonu la demee.
D'accord, Siteu bu Ngor, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga sant ku la neex, gërëm ku la saf.
Waaw, maa ngi sant ñàngoor, ñàngoor bu soox, maa ngay sant bu baax, di ko sant ak ñi koy ñaan ñi fi mu demoon yëpp. Ñàngoor fi nga duggoon yëpp, yee Joal, yow Djilor, Basul, Basar.
Ah, ñàngoor mooy sa mooy rey gaay.
Non, maa ngi koy sant daal. Yee maa ngi sant ñàngoor bu baax a baax, gis naa li mu daj si làmb ji. Yee moom dafa maa mere sax, parce que nee na jël bi du woon loolu, mais jël bi ñee ma ko ñaan quoi, moo tax ma bàyyi jël boobu noonu. Moo tax mu
Jël bi dóor mu daan la woon.
Yàgg na bilaay.
Ah, loolu la woon.
Non, yàgg na.
Kon da ngaa dawal yërmande.
Non bilaay, non gars yi ñoo ma ñaan, xam nga rek gars yi ñoo ma ñaan épaule bi, man tey ma ñëw may leen ko quoi. Mais ñàngoor làmb yi dafa jee sax, avant may génne stade bi la génn dem yoonam ne dama laa mere. Yee maa ngi koy sant bu baax ak fi mu demoon yëpp ak ñi koy ñaanal ñëpp, 22 îles yëpp. Yee ndaxte man làmb du caaxaan quoi, te caaxaan dugalu ma si. Bari sëñ Fallou. Non, foo leew ma. Man làmb lu mu laaj dama koy def. Lu mu laaj lu ma ndam, man ndam amul lu ma jarul, ma fanaan këri mbër mi sax dama fay dem. Barki sëñ Bamba. Yow caar maa ngi koy encouragé quoi. Yow di ko wax ne làmb noonu la. Yow kii bëre mooy daanu. Te kii uti gi mooy ñàkk, mooy am, mooy machinil. Yow di ko wax ne làmb yow mu si kanamam quoi, moom champion la. Li ma ko waxoon rek, di nga xeeb xal mu lakk sa daay, après lay comprendre. Yee nday nen wala du nen. Amaana loolu la jotoon na si am. Mais lépp kàddu yi Non, mu ngi soog a comprendre keñ.
Mu ngi soog a comprendre.
Bilaay amaan dafa jël na xamul quoi, parce que jàppoon na ne day ñëw ut victoire rek demaat si kaw.
Daa jaawale kii bi, avance bi.
Non, jaawale ko sax.
Daa juum.
Daa jël te comprendre rek.
Maanaam daa signé te liiru.
Noonu la demee nag. Ye beneen yoon nag buy signé waat na liir rek xool li muy jël. Làmb amul xeeb kenn. Mbër yëpp ay mbër lañ. Te fii jamono bii booy ndaw yi dañoo sonn si làmb quoi. Dañoom dañuy bëgg a yàqamtee yéeg. Booy ndaw yëpp. Mais nañu làmb jàppale daal, nañu làmb bàyyi xel.
Sant bi jeex na.
Ah.
Sant bi jeex na.
Sant bi waaw, santaat ñëpp rek, di sant ñi toog nii. Xam nga mënuma tudd seen tur, mais maa leen sant bu baax. Yow man tige yi ma jënd yëpp ñi ñoo ko jënd. Yow li muy nekk 10 bolok yëpp ñee ko jënd. Yow di sant ñoom Mbégay Lom, Babacar, ñoom Ibou Ndoye, ñoom Fallou. Xam nga ñoom folokaas yi dañ si liggéey lu bare bare bare. Lu ma mënta jënd si ticket rek ñoom ñoo ko jënd.
Kon dama leen sant bu baax, di leen gërëm, te di santaat Yàlla bu baax.
Merci beaucoup suñu mbokk internet yi, jërëjëf, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfalaat, di leen kontaane, rawatina diaspora bi, di jaajëfal Ibrahima sama caméraman, di leen jox dig daje ci beneen ndaanaan, beneen champion.
Yow, maa ngi sant jeunesse bi, jeunesse su Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo. Yow fu waay mënta jóge si làmb ji rek, sant naa la, gërëm naa la. Di sant Gambien, Gambie la jóge, làmb jee ko fi indi woon. Gambien maa ngi koy sant bu baax. Ye Gambie la jóge ba fii ngir làmb ji, xam nga. Di sant fu waay mënta jóge rek, bis bi indi la fi woon rek, maa lay sant bu baax. Yow di wax ne Baye Fall yi nañu waajal cant yi, bésu yàggul dara ñu programme ko, xam nga tali bu bees lay doon. Te Baye Fall yi sañsa, Yaay Fall yi sañsa. Di sant jigéen ñëpp, jigéen ñi ama seen fay. Lépp lu jëm si waañ bi rek ñoom taxaw nañ ma si wàllu kaare ak lépp, ñoom taxaw nañ ma si bàyyi jeunesse bi yëpp. Ndax làmba daa metti quoi, pël si mbër mu ndaw. Bar sëñ Bamba, xam nga rek ñun suñuy kase demeewul noonu quoi. Kon nañu làmba geesu, xam nga dañuy fere suñuy làmb ay lu xamante ne bu ñu koy investir suñu bopp, heure bi dañu fekk Sénégal. Barki Seydina Muhammad.
Yàlla baax.
Kon daa metti quoi. Yow maa ngi sant ñëpp, di masawu ñëpp. Képp ku si blessé rek maa lay masawu. Naata gendarme yi, xam nga rek jot nañ fa caxa caxa ja yenn booy quoi. Ye maa ngi jégalu waat ñëpp, di jégalu axlu làmb yëpp. Képp kuñ si tooñ maa, képp kuñ si gaañ maa, képp kuñ si saaga rek, maa ngi jégalu quoi. Di wax ne xale laa rek, yow na ma làmb ñaanal.
Ñaari kii nga sant, ñaari page.
Non, di wax ne daa metti quoi, ñun lii lañ mën a am, xam nga. Ñun télé dañu oo ne dama laa invité télé, xam nga lii lañ mën a am. Di leen sant yéen journaliste yi, képp ku si yëngu rek, parce que gis nañ seen taxawaay, fu ngeen dem rek yéen a ngi taxawante seen biir. Nit day soxlaa image seen biir sax ngeen joxante ko. Yee loolu mooy yoon quoi, loolu mooy wan ne da ngeen bennoo. Mais pourquoi journaliste yi niñ bennoo, waa làmb mënuñu bennoo noonu?
Waxtaan leen ba.
Yee ndax dafa jot quoi, ndax lu foo loo fekk rek ñu booloo rek day jëm si kanam. Mais bu ñii di door fi, ñii di door fi rek du dem. Mais di leen ñaanal mu gën a suurewu, Yàlla gën si def jaama, ngeen dem ba am seen yëfi bopp.
Amiin yaa rabbi.
Billaay wala daa metti de, mu leer na patron baa ngi tëdd nelaw. Kon yaa na ngeen dem yéen bay tamit bay tëdd di nelaw di yónnee.
Amiin, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu jàppale ko, xale la, li mu wax tamit am na solo. Di leen dox dig daje beneen ndaanaan, beneen champion. Di jaajëfal ñëpp, di ñaan jàmm, ndax nee naa lu dul jàmm jàmm ko gën. Merci beaucoup.